Abdoulaye Bob Yàlla mbin naa fi yoo.
El Hadji Mouhamadou Biteye mexemen.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Jokkanjal paax a paax.
Alhamdulilah.
Jërëjëf kilifa gi.
Tey nag dama kontaan ci sama président bi de, Bassirou Diomaye Faye.
Ah, ma nga woon ca Touba.
Ma nga woon ca Touba. Kàddu yi xalif bi yëkkati moom am na solo lool ci moom. Ndax war na ko cofeelam, waaye itam am na lu mu ko digal lu am solo. Mooy nga ubbil bu sa buntu ñëpp. Ñi la woteel ak ñi la woteelul yëpp. Noonu la njiit di mel.
Man ko.
Waaw, loolu moom rafetlu nañ ko, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Abdoulaye, mu mel ne nag yegsi nañu ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëy doo tey ji. Dañu koy tàmbale ak Walfadjri Quotidien.
Walfadjri Quotidien ci xëtam bu njëkk mu ngi ñuy dégtal jafe-jafe yi nga xamante ne ci wàllu koom, waaye nag jox na kàddu gi ay chef d'entreprise yu njortu ne ci jamono ji koom-koom gi daanaka demeegul noonu, rawatina entreprise yu bari tàmbale nañu sëngem ndax fisc bak yeneen ak yeneen mu leen tënk. Étude la goo xamante ne Direction générale de la planification et des politiques économiques moo ko saytu ci tolluwaayu entreprise yu Sénégal. Walf Quotidien moo ñu ko yeggee. Mu ngi ñuy yeggee tamit nganuk njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ca Touba Mbacké, xamle ne lu aju ci ñàkkum ndox naan ca Touba ak jafe-jafe assainissement, nguur gi dina ci taxaw ba saafara mun ci am ci lu gaaw. Mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien.
Le Soleil, suñu jantub réew.
Le Soleil, assainissement ak ndoxum Touba. Yéenekaay bi di Le Soleil moom la xëyee, mu ngi ñuy dégtal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma nga woon démb ca Touba Mbacké, jot na ziar xalif général des Mourides jëm ci wàccaayu màggal gi. Njiitu réew mi xamle ne dinañ ci béy seen waar ba Touba dootul am jafe-jafe ci wàllub ndoxum naan ak wàllu assainissement. Bokk na ci kàddu xalif bi, jot na ko ñaanal, xamle ne itamit Touba wane na mbégteem ak cofeelam ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Xalif bi sàkku na itamit ci chauffeur si ñu daw ndànk ci yoon yi, fexe ba gën a tënku ci code de la route. Mu ngi ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy Le Soleil.
Bés bi Le Jour.
Bés baa ngi dégtal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké jot na itamit soññu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, xamal ko ne ngelawaay bul tëj say buntu, ubbul ko ñëpp, ña la woteel ak ña la wotelul, fexe ba mun caa dalal ñëpp, kenn ku ne mun a taataan lay soxlaam ak njàmbatam. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ne njàmbatu Touba jëm ci ñàkkum ndox mu naan ak assainissement, loole nguur gi dina ci béy waaram. Cheikh Bass Abdou Khadre Mbacké ñaan chauffeur si ñu daw ndànk ci tali bi.
Ñu ñëw ci Las yéenekaay.
Las, El Hadji Mouhamadou bi tey mu ngi ñuy dégtal nganam ca Touba Mbacké, moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Xalif bi xamle ne itamit ne liggéey bi nga xamante ne nguur gu bees bi sumb na ko ci jamono ji, duñ ca weet, askan wi daañ leen ca gunge, rawatina Touba Mbacké. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye fësal na fa projet gamu am ci Touba jëm ci saafara jafe-jafe ñàkkum ndoxum naan ca Touba ak wàllu assainissement, ne nguur gi mu ngi ci tàmbale def ay jéego. Mu ngi ci yéenekaay bi di L'As.
L'Info yéenekaay.
L'Info mu ngi ñu koy dégtal Touba wane na mbégteem ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Xalif bi jot na ko ñaan, jot na ko ñaanal, jot ko soññ, waaye nag xamal ko ne ngelawaay bul tëj ràpp say buntu, fexeel ba ubbil ko ñëpp, ña la woteel ak ña la wotelul, nekkal njiitu réew mi njaboote ñëpp, uuf ñëpp, ngir Sénégal mun a jëm ca kanam. Du jëm ci ñàkkum ndoxum naan ca Touba ak assainissement, Bassirou Diomaye Faye xam ne nguur gi du ci yox yoxi benn yoon, bokk na ci seeni projet.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien, El Hadji Mouhamadou bi tey njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi ñu ne tàq na ripp ci wàllu politique ci jamono ji, gannaaw ni Assemblée nationale bi bindoo, ñu ngi ci yoonu tas ko tasar ngir taxawalaat geneen. Yéene ka bi gis ne tey Bassirou Diomaye Faye bëgg na am majorité ci Assemblée nationale laata ñu fay dalal premier ministre am Ousmane Sonko.
24 heures.
24 heures ci xëtam bu njëkk xëy waxtaan ak Mbackiyou Faye mi dellu soit ci mbirum assainissement ca Touba Mbacké, na ci ñëpp jàpp loolee nguur gi na ci béy waaram ba jafe-jafe Touba ci wàllu assainissement ak ñàkkum ndox mu naan loolee mun a doon lu teggeeku. Bassirou Diomaye Faye ma nga woon ca Touba, fexe ba Touba am ndox mu sell te doy doon na lu yitteel nguur gi, fexe ba Touba taqali ko mbirum assainissement. Mu ngi ci yéen bi di 24 heures. Xalif bi jot na ñaanal ñëpp màggalum jàmm, waaye nag soññu na chauffeur si ngir ñu daw ndànk, tënku ci code de la route.
Le Mandat.
Le Mandat mu ngi ñuy dégtal accident yi ci mim réew di Sénégal, foo ko natt weesu na ko. Yenn ci chauffeur si seen dawalin dafa ruslu ci jamono ji. Accident yooyu lu ko waral, chauffeur su bari joxe nañ ci seen xalaat. Le Mandat moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Ñu ngi seen ci biir yéenekaay bi hôpital Cheikhul Khadim ca Touba Mbacké daanaka soobu na ci màggal gi. Yéenekaay bi di Le Mandat xëy duñu dégtal Sénéra mi nga xamante ne appal na kenn.
Këru tasukaayu xibaar yi ak bépp boo ci mun a doon, fexe ba sàmmonteeg wàccook li nga xamante ne cahier de charge bi, maanaam code de la presse. Loole itamit 30 fan lañ ci àppal ña ca yëngu ngir ñu mun a sàmmonteeg li ni mel. Mu ngi ci yéen bi di Le Mandat ci xëtam bu njëkk.
Source A.
Source A mu ngi ñuy dégtal coow la ne cobboy ca port autonome bu Ndakaaru ma Waly Diouf Bodian jiite bees. Yéen bi ne liggéeykat ya ba léegi gisaguñ ca seen bopp, mbetteel ak yaakaar bu tas la ñu am ci portu Ndakaaru ci jamono ji. Mu ngi ci yéen bi nga xamante ne mooy Source A.
Yor Yor.
Yor Yor bi xëy yoru ci aide à la presse. Yéen cabinet tong tong saax-saaxeek seddo moo ca am daanaka ci alalu réew mi dañ ko sànq. Yéen cabinet Yor Yor gi moo ñu ko yeggee. Mu ngi ñuy dégtal ne am na lu toll ci 800 millions yoo xamante ne dañ ko wooye aide à la presse, jox ko ay entreprise yoo xamante ne sax kenn gisu leen ci secteur des médias. Seddo gàk yëf yaak na mu demee ci aide à la presse, CORED joxoon nañ ko fi lu tolloog 15 millions, commission de la carte nationale de presse am lu tolloog 40 millions, SYNPICS 10 millions, Appel 5 millions, CESTI 25 millions, Assise nationale des médias ñu jukki fa lu tolloog 50 millions, convention des jeunes reporters ñu jox leen lu tolloog 10 millions ak 5. Mu ngi ci yéen bi di Yor Yor bi.
Lu aju ci yéenekaay bi di L'Évidence.
L'Évidence mu ngi ñuy dégtal lu aju ci audience gi nga xamante ne ay acteurs jot nañ ko amal ak jëru ngi ñu dénk wàllu mbéy mi. Laaj daal di samp ndax Mabouba Diop, Mabouba Diagne mi ñu dénk wàllu googee, ndax xam na dëggantaan projet gi nga xamante moo yëkkati nguur gu bees bi jëm ci wàllu mbéy mi. L'Évidence mu ngi ñuy dégtal lu jëm ci wàllu ONAS, bokk na ci Cheikh Tidiane Dièye mi ñu ne ndax newuñ ci tànk dàq ko, moom jawriñ gi ñu dénk wàllu ndox meeg assainissement, gannaaw coow li lëmbe ONAS ak kàddu tuuma yi jógee ci docteur Cheikh Dieng ma fa jiite woon ONAS, jàpp ne buñ ko fa jëlee du kenn ku dul Cheikh Tidiane Dièye.
Dakar Times.
Dakar Times moom la xëyee tey, pétition nationale goo xamante ne daanaka bëgg nañ ca kalaame ci yoon jër gi ñu dénk wàllub assainissement ak ndox mi, Cheikh Tidiane Dièye mi ñu tudd ci coowal ONAS. Yéen cabinet ña santaane googule pétition bëgg nañu saay bu ñu jógee ci màggal gi ñu fexe ba gësam pétition gi ni mel ba procureur mun ca am yoon, mun a gëstu dossier bi nga xamante ne moo tënk li nga xamante mooy ONAS ci jamono ji. Te ñu ngi séntu ci bëccëgu tey ji Cheikh Tidiane Dièye, jawriñ gi ñu dénk wàllu assainissement ak ndox mi, indi ci ay leeral wala boog tontu docteur Cheikh Dieng ci kàddu yamu jotoon a yëkkati. Ñu ngi xaarandi fan la wannante di mu jëkk ay gëttam ca ONAS.
Revue de presse bi ñoo ngi ci ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag Serigne lasraar bu Yàlla baaxal la, yàgg ngeen ko dégg fii ci kër gi. Moom nag dafa indi xabaar bu neex jagleel ko ñi muy jëflanteeg, ndax Serigne bi tournée bu mag la bëgg a amal ci weeru septembre jàpp weeru octobre. Tournée boobee bu jugee ci Sénégal, réewu Gambie lay njëkk a dem, fu ñu naan Sénégambia fa lay dal. Kon waa Gambie xaar leen ko foofee. Waaye bu jugee ca Gambie dina wutali réewu Maroc. Maroc googee ca Casablanca lay dal. Kon waa Maroc xaar leen Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Waaye bu fa bàyyeekoo dina wutali réewu France. France nag bu fa demee ca Paris lay dal. Waaye nee na ma Bordeaux nag mënuma faa ñàkk a dem, ndax Bordeaux googee am na ñu fay jëflanteeg. Waaye bu bàyyeekoo ca réewu France ma ngay wutali réewu Allemagne, dëkk bu ñu naan Berlin nag fa lay dal bu demee ci réewu Allemagne. Kon waa Allemagne waajal leen. Bu jugee Allemagne nag réewu Espagne lay wutali, ca capitale ba di Madrid nag lay dal. Waaye fi muy tëjee tournée boobee moo di ca réewu Italie. Italie googee ca Rome la sëriñ bi di dal. Kon nag waa Italie waajal leen tournée boobee nga xam ne Serigne Cheikh Ndiaye Njare war na koo amal. Moom Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag dina yëngu ci mbir yu bari lool. Bokk na ci tawat yi sonal askan wi, na ci hémorroïde, ndoxum siti ak néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax. Waaye sëriñ bi tamit Yàlla may na ko lool ci wàllu listixaar, noo bit Yàlla may na ko ci. Sëriñ bi tamit am na ndombo yu baax lool. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ndombo yooyee di nga xam ne kaaraangee ngi ci. Waaye ku ne tukki tamit di nga wax passeport. Wàllu passeport it Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit am na beneen saafara bu doy waar. Saafara boobee day maye xaalis. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ko, Yàlla dëppale seeni mbir, di nga gis ne yow mi coppite am na ci sa wàllu am-am. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la. Numéro bii ma leen di waaj a jox ci ngeen ko mën a woowee, moo xam WhatsApp la wala appel, muy 78 475 27 82. Numéro boobee la ñu mën a jotee Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Képp ku jokkoo ak moom Yàlla na sa aajo faju.